Ñu nekk ci soirée bi nga xam ne jigéeni jàmbaar lañ ko jagleel, ñu nemmeeku fi sa teewaay yow Pendo, ñu lay nuyu di la bàyyi nga nuyu ak téléspectateur u Leral TV.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Leral TV, di leen wax ne leen maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu mbokk internet yi, di leen wax ne leen lépp lu leen bëgg mu leer rek na leer, waaye na leer doucement.
Pendo, ñëpp xam sa ndaanaan gi nga nekk ci man way man fecc, waaye itamit nga nekk nit ki nga xamante ni da ngay nekk ci plateau Kakatar, yow ak suñu xarit Alima, ngeen fay joxe ay message yu fort. Tey ñu gis itamit jigéeni jàmbaar ni yéen organiser bi les soirée, ban jàngat, ban appréciation?
Waaw, dëgg la, waaw, dañuy sant Yàlla rek, julli ci Yonent bi, ndax nit di xew la dara boole la ca loolu, defe naa ne signe de kuy dund la, muy ki nga xam ne mooy Gabriel. Tubarkalla, waaye nag sama càmmiñ ci la jaar, muy Abba No Stress, muy nit ku baax. Mu ne ko Alima ak Pendo, ah, dañu ma neex, donc su ma sañoon su ma defee soirée dañuy ñëw, ndax ay jigéen lañ te si lañ bokk, te lépp lu jigéen bokk dafay neex. Donc Gabriel woo ma, woo invité ma, ñu man ak Alima ñu ñëw.
Pendo, yaa ngi may tooñ léegi naan man mbaa lépp dina leer, ndax man bëgguma dara lu lëndëm. Te yow nga ñu gis ni jamono ji ni comme ni ñu koy waxee, yaa ngi def buzz, nit ñi naan Pendo pànk gi nga xamante ni da koo dab wala.
Waaw, xam nga nag fi jamono ji toll, fi ñu toll nii dama formaté gul carte bi pour mën a bokk réellement Sénégal. Comme damay doog a jóge Italie, maa ngi nuyu waale sama jëkkër ji Mbaarik Fayama ak ma gàmmu Fayama. Comme damay doog a ñëw, formaté gu ma carte gi, bokk gu ma daal maanaam. Waaw, li ngeen bëgg a leeral da ngeen may tuuti ma dugal formaté sama carte pour mën a bokk. Waaw kay, waaw.
Pendo, lan moo tax ñu ne da ngaa pànk?
Laajal Ali, laajal Ali rek, ndax man fi ñu toll nii dañ ma noppiloo te damaa noppi. Waaw, ndax dañ ma noppiloo daal, dama am borom kër, dañ ma noppiloo. Waaw kay, léegi damaa noppi.
Yaa ngi wane la nga xamante ni mën nañ ni jigéen bu topp ndigalu borom këram moom nga wane tey.
Waaw nag, moo ma tax a jug. Bi ma duggee dama ne waaw, référendum la woon, ma voté oui, oui rek, oui rek ci monsieur Diouf. Tey Yàlla lafal ma cet, lafal ko cet. Ah. Ayatul kursi yu lakat jaaxum ak saar bu gàtt bu waaye am na ma ko sànni.
Kook salaatul fatiha.
Rek ak saar bu gàtt, laajal Ali. Nu ne laajal Ali rek.